Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alayka salaatullahi summa salaamuhu mi ngi ñëwati li taqbala bunyaani wa tubqihi masjida. Way wii bi mu koy way ñu ngi ci digg liggéey jumaa ji. Bàyyi nag julli ci yonent bi, xam nga lu muy ñaan Yàlla ne Yàlla li taqbala ngir nga yërëm ma nangu accepté bunyaani sama tabax bii néegu Yàlla bii, wa tubqihi te nga desal ko mu nekk fi daay ma masjidan di jàkk du soppeeku leneen. Wax ci xóot. Jàkka ji Yàlla na nekk jàkka daayima. Ku tabax jàkk ñaanal loolu. Ndax jàkk mënul nekk lu may jàkk. Wa anna al masajida lillah fala tad'u ay fala taabudu ma Allahi ahadan. Bu ko def nit ñi wax ne boo nekk jàkk bul oo kenn ndax Yàlla mooy fala tad'u, waxulul fala taabudu la. Mën ngaa oo nit kay, mun sax nga ne yaa rasulallah fala taabudu la mooy fala tad'u, bu leen kenn kii distraire. Li taqbala bunyaani wa tubqihi, teel na nga ay wa tubqiyahu, xam nga way moo laaj loolu. Yàlla na nga ko desal moom jumaa ji masjidan muy masjid. Déglul, alayka salaatullahi summa salaamuhu. Ah, looy ñaan mu ne li tarfaa man yuli binaahu wa tusida. Yàlla na nga yëkkati daraje ak may koo xam ne mi ngi tabax di sonn ci jumaa ji pour mu jëm ko. Jumaa ji ñu bëri laal nañ. Wa tusida, teel na nga may ko, Yàlla na nga ko texee. Képp ku liggéey ci jumaa ji, Yàlla na nga ko yëkkati ni mu yëkkati jumaa ji, te Yàlla na nga ko texee. Mu des lu mu juróom bi. Mu ne alayka salaatullahi summa salaam, mu ne wa yawi lahu kullu lmasajidi waxmihi min almuhdathati suudi li duxri sarmada. Mu ne ko maa ngi lay ñaan itam yawi yal na tàpp adhéré fekk si lahu jumaa ji kullul masajidi jàkka yépp. Yal na jàkka ji mat nga nangu ko muy jàkka, nga dese ko fi muy jàkka, te itam yal na jàkka yi fekk si ko, maanaam na jàkka yi mel ni moom. Jàkka yu bëri fekk si ko, jàkka yu bëri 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 fekk si ko. Gisoon naa ko fi àndoon ak daal fi Mahmoud Salga nekk xale ba ma ko mujjee gis ci kënu fityaanul islam, seen école ya daanaka am na nguur yu amul école yu toll noonu ci bari loolu loolu. Kon nag wa yaawilahu kullul masajid wax mi teel na nga wattu ko aar ko moom jàkk ji de minal muhdathaati ci yiñ sos muy ay bidaa suudi yi di way ñuul kukk wuuteeg sunna ci feneen sarmadan dappet. Jumaa ji Yàlla na ko musal ci lépp li xew ci yenn barab yi ci ay bidaa. Yàlla bu jumaa ji bidaa bi ma fu muy jaar 50 at la bàyyi jumaa ji amul benn bés bu mu dugg yéeg minbar bi lu may la muy njëkk a wax inna xayra xadisi kitaabullah wa xayra huda huda Muhammadin wa sharra al umuri muhdathatuha wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Xam nga wa kullu bidaatin dalala lu mu firi? Ay wa kullu bidaati dalalatin dalalatin. Loolu léegi am na bidaa yu dul dalal. Yaa ngi dañ ko bind, binduñ ko woon, waxuñ loolu. Dañ ko tomb, tombuñ ko woon, waxuñ loolu. Bidaatu dalala dalalatin wa kullu dalalatin fi naar. Léegi mu ne wa yawilu kullu lmasajidi waxmihi min almuhdathati suudi li duxri sarmada. Yàlla def fi ndëxëñtee fi jàmm ak barke. Pareegul ci jumaa ji mu ne wa tajmau fihi alxayra wal ilma wa tuqaa ila abadi l abadi lam yalqa mulxida. Yàlla na nga dajale ci jumaa ji yii may wax si yiw ci baati arab yi nga xam ne daan kenn mënu ko fii. Lépp lu baax rek baatam xayru yóbbu na ko ak salaaxu. Dégg nga de, Yàlla na nga ko dajaleel yiw wal ilma ak xam-xam buy jëriñ daa iman dafet nag, waxuma jamono ji walis jamono jee. Mu ne ko nag lam yalqa Yàlla bu jumaa ji dajeet mulxidan kuy fontoo Yàlla ila abadil abadi ba dafet jumaa ji koyab Yàlla, Yàlla mu fi ñëw. Xam nga yonent waxoon na ne ida raaytum rajula ya'tadu almasajida fashhadu lahu bil iman. Ku ngay gis mu miin jàkka rek seede leen ko gëm.
Mun ngaa dëgg nag ci bayti bii ne ku jàkk ji koo fi daje rek rafet rek moom jot sori na ilhaad te itam ma nga ca yoon. Yasiru bina pare ko te jumaa ji, yasiru bina naxwa taqaddumi daiman bi diinin wa dunyan bahira sirri mufrada. Jumaa ji ci boppam mu ne yasiru yal na dem ak yasiru bina, yal na continuer ñun di dem, yal na ñu yóbbu fan naxwa taqaddumi jëm ci jëm kanam, jëm ci progrès. Bu ay jumaa di wax nit ñi idée yuy tax ñu dellu gannaaw wala ñu tax ñu ñaaw njort ci ay jullit waa tax ñu tayal ci liggéey wala tabax àddina, jumaa ji Yàlla buñ ci bokk. Yàlla na jumaa ji nekk suñ digg ñu jëm ci progrès, progrès bu lislaam nangu tam baax ci nit. Naxwa taqaddumi daa iman tappet nag laa wax bi diini wa dunya, mu baax ci àddina baax ci diine. Maanaam jumaa ji Yàlla nekk minbar buy tabax àddina, di tabax nit, di tabax àlaxira. Fii la ñu bàyyi waxoon ne li ñuy wax yëpp tanmiya développement, nee na développement mënut am te liggéey bokk ci loxo wala xel. Nee na te Yàlla wax na benn aaya boo ko seetloo daanaka rëdd na yoon wi. Xamul waxu ne wa ma jaalnaahum jasadan laa yaakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin. Defuñ leen ñu ay nit ñoo xam ne dañuy dund te duñ lekk, mais ku dund da nga lekk. Te itam wa ma kaanu xaalidina duñ fi béel, ku dund da nga dee. Bàyyi na xam nga lu laay ji wax te doo ko seetlu, mooy ku mënta ñàkk a lekk war ngaa mun a war ngaa produire liggéey dara, ndax bu ñëpp defoon yow rek kenn du lekk. Ku mënta ñàkk a dee war ngaa gëm Yàlla jaamu ko. Fii ci minbaru gàmmu mu ne kon nag mi ngi mel ni daal mbir mi mooy gëm Yàlla, mooy liggéey gëm Yàlla. Loolu mooy xadiya bi nag, maanaam daal mbir mi égal, maanaam muadala bi égal liggéey ak gëm Yàlla wala gëm Yàlla ak liggéey. Xam nga kooku du fu liggéey am ak gëm Yàlla mënul am tardement, mënul am dellu gannaaw. Yasiru bina naxwa taqaddumi daiman bi diini wa dunyan baaxira sirri, mbir mooy aji jommale ji mbóot, mbóotam jumaa ji di jommal maanaam xam nga jommal du jinne, maanaam di la yéem waxtu ne rek ngay foto su. Waaw, xam nga naa benn baat sànq imaam yi jumaa ji di ko wax ci Amérique la ko dégg, waa Medina dañuy tiituroo mbooloo te mbooloo amul solo. Cheikh na ko déedéet, mbooloo yëpp a ñàkk solo de, xam wax ju rafet rek la mun a wax. Déedéet waay, loolu ku ñëw fii rek Yàlla la fi lam yalqa mulhidan yasiru bina. Mu ne alayka salatullahi summa salaamuhu madinatu tabqa maqila al amni wal huda. Mu julliwaat ci yonent bi taslim, muy was tawassul lu muy ñaan madinatu madina gii, maanaam madinatul madina gii ñu nekk léegi, ndax nekkatul Bilal, madinatul madina noonu la ko sawaab tuddee ca téeram ba, ji na cheikha fi madinatil madina. Madina gii mu ne madina gi tabqaa yal na mu des fi daay man maqilal amni di tatay kóllëre wal huda ak njub, sécurité ak njub. Yàlla mel ni fii forteresse la bu koy garde, ku fi nekk jàmm rek ak jub rek moom ngay nekk. Bayti wu mujj wa mu ne alayka salaatullahi summa salaamuhu wa alin wa sahbin kulluhum liya muqtada. Bu ndax ba mu koy tëj sax terewul bu mag la fi def, mu julliwaat ci yonent bi boole ca ñoñam aaloom ak saabam yépp. Mu ne ñoom ñëpp nag boo leen daje kulluhum ñoom ñëpp saaba yeeg aalu muqtadan royukaay lañ lii ñeel ma, ñoom ñooy sumay nawle. Moo taxoon mu wax leen fonk leen nag, xool na ku makka na ida saara xayru naasi sirtu waraahu aw xayrul xalqi wa in xalla yawman fal masiru baidu. Bu yonent doxee bés bu mu départ rek ma départ topp ko, wa in xalla ndem sippi na nag wàcc fenn rek, xam nga mu xasab ko ne xalaltu man tam mu wàcc. Wa in xalla yawman fal masiru baidu. Comme yonent du taxaw nag mu ne ndaw tukki mu sori. Kii daal tënk bu gàtt la ci benn xasida ci xasaayid yu bari, bii di benn diwaan ci diwaan yu bari, mu jagleel ko yonent bi, ndax dafa waxoon bu yàgg yàgg ci kaw si ne wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin laa araani. Nee na dem di tagg ku dul yonent bi dafa mel ni ak jinne bu gaar nit Yàlla bu ma gaar man, ndax boo gisee li ci moom yonent bi boo koy tagg, xam nga shaa'iram ba Xasaan daf ne koon xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Yàlla la bind amoo benn ayib, daf mel ni Yàlla daf laa laaj ni nga bëgg rek mu bindee la ku mel ne Xasan déedéet.
Yaa baax, waaye nag Yàlla dafa la bindee ni ko neexee. Yonent mën naa wane ni mu bëgg, mais ne Yàlla wanee gën a kawe. Moo ko bind mu mel ni ko mel. Sayyidatuna Aïcha nee na sama puso dafa réer ci wetu timis, xaw ma fu mu nekk, yonent ne tëll rek ma seen puso ba melex. Leer ak baatin gi sax dafa ñëw nekk leer ak physique. Ñaari taalibeem nekk fa ba mu guddi ci Medina, ñuy ñibbi, amul lampi mbedd, amul dara, mu jël ab bant jox leen, ne leen xëy na mu leeral la leen, ñu génn rek mu mel ni torche. Ñu dem nag ba ca kanam ñu war a tàggoo bu jëm sa kat, ñoom xam nañ seen waay, ñu damm bant ba ci digg bi, bii di tàkk, bii di tàkk ba jeggi seen. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.